Kon loolu di wéetal suñu Boroom subhaanahu wa taala ci jëmmam, jàpp ne benn buur rekk moo am, melokaanam yi nga xam ne it moom la melowoo moo ko jagoo, waaye ay jëf it lépp nga delloo ko ci suñu Boroom subhaanahu wa taala. Loola daraja ju kawe la joo xam ne ju jafe yegg la, ndax wax ne gëm naa Yàlla léeg-léeg mu yomb, wax di jëfe ay ndigalam di ca góorgóorlu, waaye àgg nag ci nangu ne jariñe ak lore ci suñu Borom rekk la nekk, loola moom daraja ju kawe kawe la. Sëriñ bi nag moom njàngale mépp rek, yaram bépp rek, loolu la doon def ci jullit ñi, loolu la doon def ci mbindeef yi. Àgg ci wéetal suñu Boroom, wéetal goo xam ne moom rek ngay nangu mu mën a jariñ, mën a lore. Waxoon na ne ki nga xam ne dafay bëgg ngërëmul Yàlla, bu jógee la mu war a njëkk a yóbbaloo mooy tawxiid, xam suñu Boroom subhaanahu wa taala ay melokaanam, xam li war ci moom ak li jomb ci moom ak li dagan ci moom. Moo taxoon mu waxoon ne awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiidi. Tawxiid boobu nag nga xam ne dangay àgg ci ne jariñe ak lore ci suñu Boroom la nekk, loola sëriñ bi da ko jàngale fu ne. Bokk na ci li muy wax ne an nafu wa durru min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Ne na jariñe ak lore ci suñu Boroom mi nga xam ne mooy maye rek la nekk, la mën a jóge, waaye munta jóge ci say noon. Luñ la bëgg a bëgg a lor te soobul suñu Boroom, mënuñu laa lor. Say soppe, luñ la bëgg a bëgg a jariñ, bu soobul suñu Boroom duñ la mën a jariñ. Yàlla waxoon nag alayhi salaatu wasalaam ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Wax ne an nafu wa durru min al jabbaari laysa min al abraari wal fujjaari. Ne na jariñe ak lore ci Yàlla mi boroom kàttan rekk la mën a jóge, waaye mënta jóge ci ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ. Luñ baax baax mënuñu laa jariñ bu soobu suñ boroom. Nit ku baax, njariñ la na ci moom, suñ boroom moo ko def ci moom bañ mën a jariñ ci moom. Ki nga xam ne ab kàccoor la, lu mu kàccoore kàccoore mënulaa lor ca soobul suñ boroom, ndax doole jum am suñu boroom a ko jox, su ko neexee mu rocc ko. Kon dellu ci suñu boroom, nangul ko ne mooy jariñe, mooy lore, wàccuwaay maqaama bu kawe la ci gëm Yàlla, gëm ne lépp moom moo koy dogal. Wax ne an nafu wa durru min arrahmaani laysa min al bidaani wa suudaani. Nee na jariñeek lore ci Yàlla mi boroom yërmande la jóge, waaye jógewul ci nit ku weex wala nit ku ñuul. Kon daraja jooju nga xam ne mooy daraja yi àgg ci xam ne Yàlla moo lay jariñ, moo la mën a lor, loolu jafe-jafe la, ndax bari na ci jullit ñi ñoo xam ne seen ngëm danañ gëm Yàlla, waaye jàpp nañ ne jariñ ak lore ci doomu aadama yi la nekk. Ba tax nañ war a wéetale Yàlla, nañ war a saxe ci li leen Yàlla digal, ragal lu leen lor wala bëgg njariñ ci bindeef dana dox seen digganteeg loolee war seen digganteeg seen boroom. Te sëriñ bi moom teeloon nañoo jàngal ne wa kullu ma asaabana lam yakuni yuridu an yuxti ana fi zamani. Nee na lépp loo xam ne jot nanu, dal na ci sunu kaw, mooy Yàlla moo bëggutoon loola mooy nu. Wa kullu ma axtaana lam yakuni yuridu an yusibana min mihani. Bépp natt boo xam ne teggi nanu, Yàlla moo nëmmutoon mu dal ci sunu kaw. Kon jariñe ak lore ci suñu boroom la nekk. Pas-pas boobu nag, ku ko Yàlla baaxee doo ko fàtte senn saa. Waxtu wu nekk danga sabablu def li ñu la digal ci mbir mu nekk, mooy looy yóotu bëgg caa jot wala looy jeñ.
Loola yépp da nga sabablu def la koy maye wala lay tax mu moy la bu dee loo bëgg mu ba loo bëgg a mucc, waaye nag nga fas ci sa xol ne Yàllaa la cay dimbale, Yàllaa la cay dimbale. Kon waroo fàtte suñu Borom subhanahu wa taala moom nga xam ne moo lay dimbale ba yam ca sabab ya. Sabab yi waru laa fàtteloo Yàlla mi nga xam ne moo lënkale sabab ak la muy sabab. Lépp lu am jeexit, suñu Borom moo ca def jeexit. Loolu lanu sëriñ bi jàngal. Kon ki gëm loolu, lu muy wut dana ko rafetal, dana rafetal wutin wa, ni ko Yonent bi digle woon ne na ngeen ragal Yàlla te rafetal seen wutiin, ndax mbir yépp ab dogalam la nekk. Booy wut te xam ne Yàlla moo lay may, yow da ngay def la la war rek, da nga ko rafetal, ndax da nga xam ne boo ko ñaawalee te suñu Boroom dogalul nga war a jot ca la ngay wut, doo ca jot. Waaye boo ko rafetalee nag, xam ne suñu Boroom moom lañ la digal mooy sabablu, waaye moom Yàlla subhanahu wa taala moo lay eggali ci la nga bëgg. Loola it bu ko jullit bi fasee, dana fexe ba dara du dox digganteem ak jaamu Yàlla. Ragal lu ko lor wala bëgg lu ko jariñ du dox digganteem ak jaamu suñu Borom subhanahu wa taala. Loolu nag daraja joo xam ne ju jafe yegg la, Yàlla nañ ci suñu Borom subhanahu wa taala yeggale. Ndax barab daraja la joo xam ne ku ci yegg da nga noppalu àdduna, noppalu alaaxira. Ndax ñàkk a nangul suñu Borom subhanahu wa taala jariñ ak lor, coono bu nit am ci àdduna loolaa la ko teg. Lor ju dal nit tey ak ëllëg loolaa ko teg. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax ci bayit wii ne: man zanna gayra Allahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wadur. Képp koo xam ne jàpp na ne am na ku dul Yàlla kuy jariñe wala muy lore, kooka day na xam ne mi ngi ci coono bu metti ak lor ju metti ci àdduna ak àllaaxira. Kon nag bayit woowu nga xam ne sëriñ bi digle na ñu koy jàng, jàpp nañ ne xamunu mbóot ya ca nekk de, waaye képp ku ko teewlu ci sa xol subaak ngoon, loola dana la jural tawxiid, dana suuxat tawxiid ci sab xol. Te tawxiid mooy lépp, moom lanu sëriñ bi bëggal yeesal suñ pas-pas. Waxtu nekk ñi ngi dégg ci ay kàddoom yeesal pas-pas yi, ndax ñi Yàlla mosa tànn ñu yeesal diineem ji ci pas-pas lañuy jiite, lañuy jiital. Kon nag nu fas yéene bàyyi xel ndigal loolu, waaye ñu fas yéene di teewlu li nga xam ne moo nekk ci wax ji, ndax moo nuy may jàmmi tey, moo ñuy may jàmmi ëllëg. Dem ba suñu Boroom subhanahu wa taala la ñuy teg suñ kanam, jàpp xam ne moom moo ñu mën a jariñ, moom moo ñu lor, moo ñu mën a lor. Loola dinañu musal ci bëgg ci mbindeef njariñ ba tax ngay def lu juyoog la la sa boroom digal, wala ragal ci mbindeef lor ba tax ngay def loo xam ne lu wuteeg lu la suñu boroom digal. Kon nag nañ ñaan suñu Boroom subhanahu wa taala sirru bi ci nekk suñu boroom def ko ci mboolem jullit ñi, def ko ci àdduna bépp. Ñaan suñu boroom mu saxal ci suñu xol yi tawxiid ak wéetal ko saa bu nekk, saxal ñu ci ay ndigalam ak i tereem. Ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu yàggal fi Cheikh Mamadou Muntaka. Li mu bëgg mooy ñu jariñu tey ak ëllëg, Yàlla na ko Yàlla def. Lépp li nga xam ne yéene na ko te naal ko, Yàlla na ko suñu boroom subhanahu wa taala yeggale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.